Saloum Asrar, Saloum Asrar, Saloum Asrar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Saloum Asrar. Tey ñu ñëw fii ci kër Baye Cheikh Tidiane Seck borom jinne yi, di jàllale li nga xam ne mooy émission bi nga xam ne chaque dañ koy faral def chaque dimanche, kër Baye Cheikh Tidiane Seck borom jinne yi. Waaw, ñu fas yéene boole leen ak Baye Cheikh Tidiane borom jinne yi, mu wax leen li nga xamante ni mooy.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. كفرت بك عين عين ذات عميت عن عيس خاف. الحمد مطلقا لذات الباري، ثم السلام على المختار. Kooku muy basarul wujudi, majmau suhuri, marfashil asrari, majmau anwaari, wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaar azim. Wa radiyallahu an mawlana Cheikh Ibrahima Niass allazi qaal: fa rubbu si tamrayni axbaru wala axbaru min mawla abara qarraw. Aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, léegi mu mel ni kii émission bi tàmbale na. Ñu ngi ko ci kër Baye Cheikh Tidiane Seck borom jinne yi, di ko laaj li nga xamante ni mooy liggéeyam, muy liggéeyu jinne. Mu mel ni Baye Cheikh Tidiane Seck, ñu ngi dégg borom jinne yi, di dégg ne day faj ay faju aada ak cosaan. Léegi ñu doon laajte, mu mel ni lu mel ni ndoxum siti wala estomac wala hémorroïde, yooyu yëpp ñu ngi dégg ne da koy faj ak yeneen yoo xamante ni liggéeyu jinne la. Ñu la doon laaj nag léegi ci wàllu woowu, incha Allah.
Waaw, alhamdulilah. Kooku mel na ni sama laaj yi loolu dinaa ci sawar a tontu parce que yàgg naa cee tontu. Ni mu demee mooy Baye Cheikh borom jinne, bu ñu waxee daa yëngu ci wàllu médecine traditionnel, di yëngu ci wàllu faju cosaan. Lii di hémorroïde dañ koy faj, traitement bi 33 jours la wala boog 21 jours. Hémorroïde su jàppee nit ki nag, si yi may def mooy biir bi day faral di yuux, di def xuur nga di ko dégg. Léeg-léeg mu am appétit lekk, léeg-léeg du am appétit lekk. Biir bi def air, muy ngelaw lu bëri fu mu toll. Et puis tekki bu dee sëy dafay gaaw a daanu tam, daanu aw lu gaaw a jógaat, ñu baal ko ci kàddu gi, dañuy leeral moo tax. Bokk na ci li muy def it encore, danay yéeg jàpp ci bopp muy métti, li mu wàcc ba ci dox gi. Souvent léeg-léeg mu jàpp ndigg yi. Léeg-léeg nga xëy suba teel encore yow pour nga jot problème da ngay mel kuy faaw na dóor ay yet, ndaxte hémorroïde bi mooy def noonu nit. Si daal si yi mel daal ci nit ki boo ko jàppee bëri na, mais ci gàttal daal ak ci tënk li ñu mën a leeral luy ci la bokk. Beneen bi nga xam ne mooy ndoxu siti, moom tamit dañ koy faj, moom tamit traitement bi moom 2 semaines la, muy 15 jours. Traitement bi nag moom, képp xam naa dañ la koy defal, soo ko commencé incha Allah da nga commencé gis tamit da nga gis féex ba fële délai bi nga jox muy mat, da nga mën a tàggoo muy ndoxu siti incha Allah. Moom bu jàppee ni si yi may def moom tamit, yaram day faral tàng guddi, muy xesan def ay picc karaas, nga gis bopp bi def ay picc. Bu dee jigéen la nga baal ma, aw bi dafay def ay picc kanam gi di xesan. Su jëlee ëmb sax mën na ko jural ëmb tuur, pour mu am ci doom sax mooy du ko yomb. Ci wàllu góor gi bu ko jàppee encore dina ko jural néew kàttan encore, ndaxte ndoxu si dafa nekk feebar boo xam ne mooy feebaru deret la. Képp ku amul ngànn rek maanaam da nga ko am, ndax dafa yaatu muy ndoxu siti, ndax feebaru deret la. Su jàppee nit ki encore yaram dafay tàng, di xesan, def ay picc fu mu toll, bopp bi def ay karaas, di wokk guddi gi ba mu nelaw problème la, surtout nag guddi dafa gën a sonal nag. Bu jàppee góor gi encore su continuer moom te fajut ko, même bu sëyee ak soxnaam bu amee doom, jàngoro dafay am di topp maanaam doom bi, ndaxte feebaru deret la moo tax. Beneen bi nga xam ne mooy estomac moom tamit, kooku moom defe naa ñu jël pays, ndaxte bëri na ñuy dem hôpital ñu entraîné leen, ñàkk seen xaalis loo xam ay millions, njëflante man ma faj leen ci lu néew, ci ay 3 semaine, muy 21 jours, muy jàmbat estomac bi. Moom as lii di estomac ak lii di biir buy métti ak xol yii moo jàpp estomac bi ñoo bokk benn ñu koy traitement. Te képp ku ko defal bu ne 21 jours nga tàgg moom ci kàttan Yàlla incha Allah taala. Ñu xaar yenn question mu ñëw ñu mën ci tontu incha Allah taala.
Waaw kay, jërëjëf Baye Cheikh Tidiane. Mu mel ni faju asa aada boobu ak cosaan leeral nga ci lu leer nañ nañ nañ. Waaye Baye Cheikh Tidiane, dañuy dégg ñu naan Baye Cheikh Tidiane Seck borom jinne yi, ñu bëggoon a xam ndax jinne yi moom maanaam dañ koy gis wala jinne yi dafa nekk ci néegu nii nii fu ñu neexee gis ko, wala jinne yi nan la demee, incha Allah.
Alhamdulilah. Waaw, loolu ba tey dinaa ci sawar tontu, Ndaxte fii dara yomb fi, lu yomb rek Yàlla ko yombalal ca kam yomb, ca kam yomb la ko Yàlla yombalal, waaye amul lu jafe. Te àdduna loo fi gis baatin, li nga gis mu tiime nii yëpp lu tuuti moo koy doxal. Kon lépp àdduna lépp baatin la. Waaw, jinne yi danañ koy gis dëgg la, waaye du ñëpp la Yàlla may xóotul basira pour ñu mën a gisee jinne. Ni mu demee rek mooy nit ku ci nekk ak fi nga am ak fi la Yàlla emale. Jinne boo ko waxee dafay yéem nit ñi, waaye loolu du cadre, du wax bu yéeme. Ndaxte Alxuraan nee na: wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Yàlla moo ne binduma nit ak jinne lu ñu jaamu ma. Mais Yàlla waxaat ci Alxuraan ne wa laqad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri ila aaxiri aaya. Doomu aadama kon moom moo gën a for jinne. Doomu aadama du moroomu jinne. Dafa nekk nag moom bu nekk la fa tumuraanke rek, soo ko tuddee dafay nekk lu yéem nit ñi. Comme tàmmuñ di wax fii naan ay jinne, soo taxee damay borom jinne wala damay gis jinne, dama jaaxal ndax naan jinne ku ko gis da ngay daanu wala nga jombi. Waaye jinne bi ngay gis di jombi du bokk ak jinne bi ma yore la, ndax jinne dafa am ay façon, dafa am shayatin, am afaar, am xaraay. Bi nga xam ne mooy shayatin bi, boobu mooy jommal nit ki, di ko daanaloo, di ko xarloo, di ko def loolu maanaam lu neexul Yàlla fu mu toll. Dégg boobu mooy jinne shayatin bi. Bi nga xam ne mooy afaar di xaraay, bi nga xam ne mooy kii xaraay ak afaar yi, yooyu tamit ay façon la tamit. Bi nga xam ne musulman la nag, bu tuddee Demba Demba lañ ko wooyee, bu tuddee Samba Samba lañ ko wooyee. Moom nit ñoo yem képp. Waaw, moom nit ñoo yem képp. Léegi nag bu la Yàlla tàggatalee yow ba doos bi oyof ci yow, ba nga mën koo gis, man jëflante ak ñoom suba foo mën ko ci lu particulier ci fu ne, duñ la lor, duñ lor kenn. Bërëb ba nga nekk du ko fa ñëw lor. Fii jëflante am na, amal leen bërëb boo xam ne nag fa la ñuy jëflante ak ñoom. Tey buñ jógee fii tey, képp ku fooy mën jógee nga ñëw fii pour ñu war a jëflante ak yow ak lu mënti kaa doon, boo ñu ko sasee dañ waxtaan ak jinne yi. Jinne bi waxtaan ak ñoom nag, am na bërëb boo xam ne fa la nekk, benn néegu pet boo xam ne sul fa la ñuy dugg waxtaan ak ñoom, bu leen soxlaa gis, wax ak ñoom foofu, ñu tontu ñi ci nekk fi ñëw, loolu lañ ko war a defal, ak la mooy soxla ak la mooy yitteem. Dégg nga, lu ñu mën wax rek ñu wax la ko. Defee itam nag yow mi nga xam ne yaa jógee fu sori ñëw def sa déplacement ngir sa yitte, li jinne wax engagement, ba nangoo jël engagement bi jinne def nga def ko ci kàttanu Yàlla, boo fi jógee moom li nga xam ne moo nekk ci yitte, moo xam jàngoro la, moo xam xaaju la, Yàlla dana ko faj insha Allah taala ci kàttanu Yàlla. Waaw.
Waaw kay, jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Seck borom jinne yi. Mu mel nii liggéeyu jinne bi tamit leeral nga ci lu ama ama am solo, incha Allah rabbi. Waaye Baye Cheikh Tidiane Seck, ñu lay laaj ndax néeg bi nga xamante ni fa la jinne yi nekk, foofu mooy dëkkuwaayu jinne yi, ndax mën nga koo war nit ñi ñu gis ko, wala xàmb yi nga xam ne mooy xàmbi jinne yi danga fa, ndax nit ñi mën nañ koo gis wala mënuñu koo gis, incha Allah.
Waaw, alhamdulilah, xam nga lépp loo gis rek moom ci àdduna baatin la, comme ni ma ko waxee lay waxaat. Mais soo nekkee ci média di leeral wala ngay waxtaan ak nit ñi, bu fi doomu aadama yi gëmatuñ loo bëri, lépp looy wax il faut nga jox leen firnde. Waaw, loolu duñ bokk ci lu ñu nangu, waaye du ñàkk nag il faut buñ paree ñu egg fa am fu ñu em ak yéen, am lu leen wan, am lu leen junj, ndax junj day borom xel. Te nit ki soo koy wax te wanoo ko la preuve, la nga koy wax ko pour mu gëm ko day jafe. Waaye bi fi jógee incha Allah ci kàttan dañu egg ci bërëb bi nga xam ne fa la ñu faral di waxtaan ak nit ñi, dugg fa ak yéen foofa ngeen mën ko gis. Bu fi jógee dugg ci xam yi, wala ñi nga xam ne ñoo jógee dans le monde, ñu mel ne ay Italie wala Allemagne wala ay France, Italie wala Dakar wala Mbuur ak fu ne la di jógee di ñëw ci man, fu ñu ñëwee fi nga xam ne fa leen di jaar, incha Allah danañ jaar ci néeg boobu, waxtaan ak askan wi mën koo gis. Suñ fa jógee dugg ci xam bi, incha Allah war nañ ci lu ngeen mën a gis, waaye du lépp lay mën a leer, ndax du lépp lay mën a wane ci média, ndaxte am na loo xam ne baatin la. Ku soxla baatin nag moom il faut nga jaar fa baatin, boo fa jaaree, boo jaaree fa baatin da nga am baatin incha Allah ala kulli haal incha Allah.
Waaw kay, jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Seck borom jinne yi. Mbokk yi, mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi, mbokki Saalum Asaraar yi, tey ci dimanche bi ñu ñëwoon kër Baye Cheikh Tidiane Seck borom jinne yi, bëggoon mu leeral ñu tuuti rek ci liggéeyu jinne yi, waaye macha Allah leeral na ay leeral yu am solo. Waaw, léegi nag Baye Cheikh, duñ la bàyyi, dañ lay laaj ba léegi li nga xam ne mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg a tukki di wut këyit lu demee ni ki passeport wala visa, mu xaw leen a jafe lool. Ñu doon laaj ndax ñooñu am nga loo xamante ni boo leen ko defee dana gaaw ci ñoom wala boobu.
Alhamdulilah, xam nga àdduna fii lépp loo fi gis rek lu am daa fekk mu neex Yàlla, ndax wa maa tashaa'uuna illaa an yashaa Allah rabbul alamin. Suñ mbir la lépp ñu ngi ko teg ci Yàlla, donte Yàlla tàkk na ay jinne, lépp moom la. Li ngay wax nag moom Yàlla xam na ne am na ci ay nit ñu bëri yoo xam ne jëflante ak ñoom tey tey, ñii ñu ngi Allemagne, ñii ñu ngi France, ñii ñu ngi Amérique. États-Unis réew bi gën a jafee dem, ku bëgg visa am tey nga ñëw Baye Cheikh nga jëflante ak moom, li la laaj na nga ko jox, engagement bu jinne laaj na nga ko def, ci kàttanu Yàlla boo fi jógee da nga am visa pour tukki Amérique incha Allah, parce que bëri na ci ay taalibe yu fa nekk yoo xam ne nii fii suñu loxo lañ jaar ba dem. Loolu nag lañ koy defee mooy am na ay cangat yoo xam ne ñoo koy defal.
Saloum Asrar, Saloum Asrar, Saloum Asrar,